Aduna heli, boli cali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe.
Alhamdulillahi rabbil alamin, ñu dellu santaat Yàlla sunu borom bu baax a baax ci may gim ñu may ba ñu teew fii nga xamante ni mooy diwaanu benn barak, fekk si fi xale bi nga xamante ni moom lañ defaloon vidéo demande aide sociale bu yàggul dara, ngir ñu gaaw jàppale ko te Yàlla rek tax, ndax moom mii la Njaga Njaay bi mbëkkoon daw. Gis ngeen ko ni mu def loxo bi, xale bi demoon na ba baaraam yi commencé dagg di wadd, ñu doon leen laaj 250 000 pour première opération. Suñu pas-pas ak suñu yéene doonoon bu ñu ko demandé lee aide sociale, bu ñu fiy ñëwaat, Yàlla nañu Yàlla suñu borom dénk lu ëpp li nga xamante ni moom lañ koy demandel. Mu mel ni Yàlla defal nañu ko, jaarale ko ci ki nga xamante ni moo di soxna Ndey Fata Mbàkke, waa Ndindi Actu.net, nekk foofu ci Touba di dox ci social. Moom suñu wayjur boobu, kaa bu ñu mës a dugal rek jàpp na ci, teg ci loxoom. Ginnaaw bi ñu ko yónnee vidéo bi démb, ñu contacté, déggante, xamal ko ni daal dama bëgg lu mu gaaw gaaw ma daw ci kër xale bi ngir ñu mën ko yóbbu hôpital. Ci la ma yónnee lu toll ci 500 000 francs, 100 000 yi ngeen di gis, soxna Ndey Fata Mbàkke moo ma ko yónnee, moom ak waa Ndindi Actu.com nekk foofu ci Touba di dox ci ndimbal ak yërmande ak social. Maa ngi sàkku ci yow mi seetaan vidéo bi, defal ni soxna Ndey Mbàkke, doxal ci ndimbal ak yërmande, jàppaleel sa moromu jaam boo tane te Yàlla rek tax. Waaye maa ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanalal ma ki nga xamante ni moo di, baal leen ma, soxna Ndey Fata Mbàkke, nga xamante ni liggéey bii muy liggéey Yàlla rek a tax mu di ko def, te du kaa bi rek la ñu mës a jàppale. Bari na ay kaa yoo xam ne saa yu ñu ko defee mu dugal ci loxoom. Kon nag yaa Ndey, yegsi nañu fii ci kër gi, xéewal gaa ngi nii, dañu koy yëkkati. Ba 50 000 moo tere woon ay wayjuru xale bi nelaw, waaye ci ginnaaw 50 000 nag dafa des ay rendez-vous, ay analyse, ay écho ak hospitalisation bokku ci. Loolu moo tax li nga xamante ni moom la ñu jaamu Yàlla yi jébbal, ñu fas ko yéene yëkkati, teg ko ci loxo yi ki nga xamante ni moo di waajuram bu góor. Bisimilah. Lii ñu yor ci suñu loxo mi ngi toll ci 122 400, yoo xam ne lépp danañ ko yëkkati jébbal leen ko, mu jëm ci ki nga xam ne moo di tout tànk bi, te Yàlla rek tax. Bisimilah. Lii 100 000, 200 000, 300 000, 400 000, 500 000, 600 000, 610, 612 000. Am naa yaakaar ci ni bu fekkente ni li leen hôpital doon laaj mi ngi toll ci 250 000, di ngeen am après 362 000 yoo xam ne argent de poche lay doon pour seen ay déplacement, rajo ak analyse ak leneen lu ñu leen ci bindal ci xale bi. Dinañ leen bàyyee ki nga xamante ni moo di soxna xaar. Lii nag li may wax rek laay waxaat, duñu ci dara, ñun duñu ci dara. Dañoo amoon yéene rek doon ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla nañu Yàlla suñu borom dimbali ba bu ñu fii ñëwaat mën a seral xolu xale bi. Jàpp naa ni tey moom yaay bokk na ci ñi njëkk a kontaan. Moom daanaka soxlawul xaalis bi, waaye tablette bii mu yor moo ko dàqal xaalis bi ak li muy bari bari. Kon nag tey baay booy, mbaa xel mi dal na?
Alhamdulilah, santaan nañu bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, lii moom wane na incha Allah xale bi dina wër. Waaw, yaakaar juddoo na, waaye yaakaar gën naa feddaliku. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi sant bu baax. Ak lenn rek li ma fàtte wax, waa Fann ci seeni yiw, parce que dañ ne pansement bi ñu doon def baaxul, dañoo booleeg docteur boo xam ne mooy jóge ba foofu di ñëw di panser xale bi ci kër gi. Ñoom it ci seen yërmande, ndax dañu ne chaque semaine boo leen bëggee di déplacé wu deux fois di ñëw di demaat day metti, bàyyi leen ñun ñuy déplacé docteur bu ñëw di ko suivre ba daan bi jot. Kon dafa mel ni ñëw seen ñëw am na njëriñ, waaye yëglu bi am na njëriñ. Kon Yàlla na Yàlla dolli taxaw ñëpp. Sant nañu ñëpp, sant nañu soxna soosu Mbàkke bi nga wax ni moom it, soxna Ndey Fata Mbàkke, ak mboolem jullit yi ci jàpp, wala boog mboolem humanité rek. Waaw, ndax ñëpp jàpp nañ ci. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ak sutura ak tawféex. Ñaan Yàlla na Yàlla yokku ñëpp. Jërëjëf. Xale bi it yaakaar bi ñëpp am ba def ci seen dërëm, Yàlla na ko Yàlla mottali yaakaar ba mu wér ak jàmm ak ba delluwaat ci ay activité am. Yow tamit ñu jaajëfal ci lii nga ko defal ci xolam, muy lu jiitu lii rek la mës a bëgg ci xolam. Kon defal nga ko ko, dañ la koy sante. Ñun waroon nañ ko ko defal te amuñu ko, Yàlla dogal nga defal ko ko. Jërëjëf, Yàlla na Yàlla taxawu la.
Ak saa defaluñ ko ko, Yàllaa ko ko defal, Yàllaa ko teral, ndax Yàlla ku mu narta fay du la liggéeyloo. Amaana nattu bi Yàlla suñu borom teg ci loxoy tut tànk bi, am na jaamam ñum na ma dimbali, am na ñaamam ñum na ma yërëm. Loolu moo tax mu dogal ndogalam bii nga xam ne am na jaam boo xam ne xéewalam gi mu yëkkati def ko ci liggéey xale bi ngir ñu faj ko ëllëg yowmal xiyaam, ci la suñu borom nar a sukkandiku mu doon ak njëggalam. Yàlla na ko Yàlla suñu borom defal képp kuy jullit. Mu mel ni suñu dalalee xelu tut tànk mooy dalal nañ xelu yaay. Yaay booy, mbaa xol bi sedd na?
Wallaay sama xol sedd na.
Mbaa dootoo jooy?
Wallaay sama rongoñ fer na.
Léegi moom da ngay ree rek.
Wallaay damay ree.
Lekk ba suur, naan ba màndi.
Wallaay.
Sant nañ bu baax a baax waa hôpital Fann. Geste bi ngeen def, c'est un geste à saluer. Yombal gi ngeen leen yombalal di déplacer médecin muy jóge hôpital Fann di ñëw ba fii. Yéena boobu Yàlla na leen ko suñu borom fay. Lii rek la ñuy doyee médecin, lii la ñuy doyee hôpital, parce que dañu fee nekk pour ñi nga xamante ni ñoo tawat. Saa su nekk dama koy wax, bu dul woon nag ñi Yàlla di teg feebar, ñiy faj kenn du ci fayeeku weer. Kon yow mi nga xam ne yaay médecin bi, xamal ne kii tax ngay fayeeku weer di am loo yóbbu sa kër mooy malade bi Yàlla teg suñu bor bi Yàlla teg nattu. Bu dul woon malade yi, ñiy faj kenn du ci fayeeku weer. Kon nag faw ñu joxante cër. Geste bi hôpital Fann def, maa ngi ñaan na ko hôpital yëpp def ci malade yi. Yërëm leen leen te Yàlla rek tax, jàppale leen leen te Yàlla rek tax, taxawu leen leen te Yàlla rek tax. Kon nag kaddu gaa ngi noonu, foofu la ñuy wàccee suñuy kaddu di santaat Yàlla sunu borom bu baax, di sant mboolem koo xamante ni bonne volonté nga. Koo xam ne bonne volonté nga rek sant nañ la. Waaye sant nañ soxna Kouma Ndiaye yaay Faal bi nga xamante ni moom tamit mi ngi sax doon màjjal ngir jàppale xale bi. Mu mel ni bokk na ci ñuy def premier geste yi, ñëw ba fii yëkkati xéewal teg ko ci seen loxo. Kon nag soxna Kouma Ndiaye yaay Faal, yal na Yàlla suñu borom fayal la boppam, ak képp koo xamante ni rek jëf nga ci sa ñaq, ak képp koo xamante ni am nga yéene. Soxna Ndey Fata Mbàkke, bàyyi nañ la ak Yàlla suñu borom, ak képp koo xamante ne rek def nga ci sa ñaq. Mbégte mi fii lay doore ba ajana. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.